Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu, mbokki internet SSP TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëgge. Ñu ñëw rek ci li nga xam ne moo gën a fës tey ci altine bi tombek le 20 novembre 2023. Li gën a fës si yéenekaay yi, dañ koy tàmbalee si ki nga xam ne mooy L'Observateur. L'Observateur nag nee na Macky, diagnostic d'un état émotionnel. Ñoom waa L'Observateur kat nee nañ Macky mu ngi doon càmbar ak di xoolal li nga xam ni mooy doxalinu état bi. Waaye tamit gis nañu Macky Sall ca conseil des ministres bi nga xam ne doon na ko def décentralisé fee ca région bu Fatick jàpp bu Kaolack. Moom kat jot naa waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy ay alliés ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal si lu jëm si wàllu li réew mi di doxee. Ba tey ñu ñëw si li nga xam ne mooy L'Observateur. L'Observateur nee na ñëw na tamit si ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, ki nga moom nga xam ne moom la Ousmane Sonko tabb ni moom mooy doon représentant du bu parti bi nga xam ne mooy Pastef. Waaw, L'Observateur rek nee nañ turu ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye li nekkul li nga xam ne problème la, waaye tamit siiwaay bi moo leen def problème, la popularité du candidat en question. Moom Bassirou Diomaye Faye tamit ñëw na si li nga xam ne mooy yor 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 yéen kaay. Waaye yor yor yéen kaay kat nee nañ présidentielle 2024, Bassirou Diomaye Faye porte étendard du projet des patriotes. Nee nañ kat ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye kat moo des si li nga xam ne mooy yaakaaru projet bi nga xam ne moom la patriotes yi teg en place, ànd si ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ñu ñëw tey si Libération. Libération nee nañ une victoire à 11 milliards torpillée à Abidjan. Ki nga xam ne mooy Bocar Samba Dièye, nga xam ne moom moo doon yëngu si wàllu ceeb yi, gannaaw bi nga xam ne cour bu commune de justice d'arbitrage bu Dakar joxoon na ko dëgg ci diggante bi nga xam ne mooy banque bi nga xam ne moom la sekkaloon wàllu xaalis lu toll si 11 milliards. Moom ki nga xam ne mooy Bocar Samba Dièye kat gis nañu kat fee ca Abidjan, cour bu Abidjan daf ko mujjee nee na dossier boobu noonu ba nga xam ne moom la jox banque bi, li moom la banque bi mujjee am dëgg ci kawam. Waaye tamit Libération ñëw na si ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Nee nañ Bassirou Diomaye Faye mis en piste. Bassirou Diomaye Faye daal moom lañ tegagun en place pour mu mën a wuutu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Si ñëwee si ki nga xam ne mooy Sud Quotidien, Sud Quotidien nee nañ kat candidature de l'ex-Pastef à la présidentielle, Diomaye sur scène. Nee nañ ki nga xam ne mooy Diomaye scène, Bassirou Diomaye Faye yéeg na ci kaw chaîne bi nara wuutu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, gannaaw bi nga xam ne waa Cour suprême lankal nañ ko mbokkam ci liste électorale bi. Ñoom waa Sud Quotidien ba peut-être ba tey nee nañ l'opération parrainage lancée ce lundi, Birame Souleye ak ñi nga xam ne ñoom lay ànd, ñoom Guy Marius Sagna jàpp ñoom Abbas Fall ak ñoom Malick Ndiaye, nee nañ kat la phase est dans leur plan. Nee nañ phase 2 bi nga xam ne moom la ñuy dugg si wàllu parrainage yi, nee nañ moom mu ngi seen plan, ba tax na ñoom ñu fas nañu boole seen loxo jàppale ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Su ñëwee si ki nga xam ne mooy 22 2 minutes, 2 minutes pour lire l'essentiel, 2 minutes kat nee na port Dakar, port bu Dakar daal, Mountaga Sy impose la loi aux lignes internationales. Ki nga xam ne mooy Mountaga Sy di directeur port Dakar, moom kat nee nañu moom mu ngi jàmmarloo ak bu baax a baax ak ñi nga xam ne ñooy transporteur international yi mag yi nga xam ne ñoo ñëw ci port bi. Waaye te ba tey rek 2 minutes yéen kaa ñëw na teñ ci présidentielle 2024. Nee nañ Macky Sall, la défiance du chef. Nee na Macky Sall kat mu ngi wane boppam baax a baax a baax, di won ñi nga xam ne ñoom lay àndal ni moom mooy chef bi te moom moo jiite, te foog ñi ñoom ñu muy àndal ñuy topp si waxam. Le Soleil yéen kaay ne ñëw tamit ñëw na si li nga xam ne mooy wàllu présidentiel. Ba tey ñoom tamit ñuy wax si li nga xam ne moo xew ci parti Pastef. Waaye si ñëwee si li nga xam ne mooy Direct News, Direct News kat nee na le cours magistrat de Moustapha Ba. Moustapha Ba, gannaaw bañ doon voté li nga xam ne mooy loi des finances fee ci Assemblée nationale, Moustapha Ba kat nee nañ xaw naa yéem ñi nga xam ne ñooy député yi, ndax kaddu yi nga xam ne jël na ko fa ak bilan wala ki dig yi nga xam ne dig na ko, muy ay plan yoo xam ne war na kaa taxawal ci lu jëm si wàllu finance. Ki nga xam ne mooy L'info, L'info ñëw na si Bassirou Diomaye Faye. Nee nañ Sonko parraine Bassirou Diomaye Faye. Sonko kat nee na parrainé na ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, te mu ngi sàkku képp koo xam ne yaa ngi ci ginnaaw ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko nga ànd ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Ñu ñëw tamit si li nga xam ne mooy Le Quotidien. Le Quotidien nee na le projet change de tête. Nee nañ kat projet Pastef bi nga xam.
Ni moom la Ousmane Sonko doon incarné depuis boobu ba léegi. Nee nañu projet bi kat changé na bopp, ndax ki ko jiite léegi mooy Bassirou Diomaye Faye. Ñu ñëw si li nga xam ne mooy Walf Quotidien. Walf Quotidien nee nañ Sonko avance son pion, maanaam Sonko daal teg na benn pion jëm ca kanam, te pion bi mu teg mu nekkul kenn ku dul Bassirou Diomaye Faye. Waaye tamit Walf Quotidien ñëw na tamit si li nga xam ne moo xewoon fii ca Arène nationale démb ci diggante Siteu ak Lac de Guiers. Ñoom Walf Quotidien nee nañ malgré sa défaite contre Lac, Siteu perd et gagne. Nee nañ daal Siteu daal dafa mel ni démb combat bi, gannaaw bu nga xam ne ñàkk na ko si ginnaaw Lac de Guiers, dafa mel ni kat moom moo ci mujj am ndam. Source A tamit ñëw na si Sonko. Nee nañ Sonko passe outre le plan B en mars. Nee nañ su Sonko kat gannaaw bi nga xam ne bokkam wóoru ci élection locale yi, moom kat teg na ki nga xam ne mooy plan B, te mooy Bassirou Diomaye Faye di doomu séeréer bi. Tribune yéen kaay ñëw nañ kat si Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Nee nañ Sonko capitule, Diomaye au front. Kon dafa mel ni rek ki nga xam ne waaw ñooy waa Tribune tamit ñëw nañ kii si ki nga xam ne mooy président Macky Sall, gannaaw tournée bi nga xam ne doon na ko am fee ca diwaanu Kaffrine jàpp Kaolack. Nee nañ le président Macky plus menaçant. Nee nañ président daal bi ba caaxaanoon, ndax mu ngi dox ci kaw ñi nga xam ne ñoom lay àndal, di leen teg pression pour ñu mën a xam seen bopp, xam fu ñuy teg seen bopp. Waaye nee nañ kat kii nga xam ne mooy ñooy waa Gëm Sa Bopp gi nga xam ne waa Bougane Gueye Dany, nee nañ kat la machine de guerre de la coalition Gëm Sa Bopp en branle. Nee nañ kat waa Gëm Sa Bopp kat ñoom it kat ñu ngi gundaan daax ak ndaataa tall, ndax ñoom it il paraît que seen parrainage mat na, te ñoom lépp loo xam ne tamit ñu ngi koy def si wàllu parrainage, dafa naa lépp jaar na ci yoon. Enquête ni yéen a kaay kat nee na projet de loi des finances initiale de 2024 kat, la valse des milliards bi nga xam ne ministre yi moom la doon défendre ca Assemblée nationale. Si ñëwee rek si li nga xam ne mooy Les Échos, Les Échos tamit day ñëw si combat bi nga xam ne am na diggante démb Siteu ak Lac 2. Nee na Lac de Guiers 2 bombarde un Siteu de feu. Gannaaw combat démb nga xam ni Siteu amoon na ci taxawaay bu baax, waaye nee nañ mujjanteel ba ki nga xam ne mooy Lac de Guiers moo mujjee am ndam ci kaw ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Waaye nee nañ tamit ki waa L'Observateur ñëw nañ tamit si ki nga xam ne mooy combat ki nga xam ne combat Lac de Guiers ak Siteu. Nee nañ un Lac à point. Nee nañ Lac daal démb daal ay duur la àndaale ba yóbbu ki nga xam ne mooy Siteu ardo. Ñoom it waa L'Observateur ñëw nañ si ki nga xam ne mooy Aliou Cissé. Nee nañ Aliou Cissé après victoire bi nga xam ne Sénégal am na ko ci kanam Soudan te mu doon 4 bal si dara, nee nañ joueurs yi dañoo xaw a manqué efficacité, maanaam seen njaxlaf ak seen fugg fugg dafa xawoon des, ba tax na score bi waroon naa gën a mën a ëpp loolu. Kon ba tax na rek loolu mooy li nga xam ne moo gënoon fës ci ëtt kër yéene kaay yi. Ñu jox leen ak dig daje ba ëllëg suba. Su gannaaw loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen woy di abonné fii si SSP TV, la télévision qui fait la différence.